Baax di fàttali mbokk yi rek ne ñu ngi fii ci Touba Gelawngal, dëkkub sëriñ Omar Mbacke moom sëñ Ibrahima Mbacke Mbacke Kajoor, di waxtaan ak sëriñ Thierno Mbacke Gelawngal. Ñuy waajal bis bu am solo nag boo xamante ni bii ci la ñuy fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ne dégg ngeen fi mu jaar ak sëriñ Touba fépp, dégg way juram wa itam fi mu jaar ak sëriñ bi. Loolu moom moo ñuy may ñu ànd ak sëriñ Mbacke moom sëriñ Modou Mbacke Gelawngal, mu fas yéene ñu nag xamal bis bi nga xamante ni bii moom la ñuy waajal di ci fàttaliku sëriñ Omar Mbacke, naka la ñuy waajal bis bi ak kañ lay doon ak ci yan sart lañ koy teg ak fan la bis bi di amee.
Zurriyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Omar, sëriñ Thierno bi nga xam ne mooy xalifa bi sëriñ Omar Mbacke Gelawngal ak njaboot sëriñ Omar Mbacke Gelawngal gépp. Di leen xamal rek jotaay bi li ko waral mooy sëriñ bi dafa fas yéene defal sëriñ Omar ak màggal. Màggal gi nag mi ngi doon ajjuma le 6 mars bii di ñëw. Mu di ci woo nag mboolem ku mu bokkal Mam Maaram, di ci woo mboolem ku mu bokkal Mam Bala Aysa, di ci woo mboolem ku mu bokkal sëñ Mbàkke Kajoor, di ci woo mboolem bokki yoonu murit bépp, mboolem seexi sëriñ Tuubaa yi, di ci woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Omar, di ci woo mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo war it Gelawngal Darou Sakor gi nga xam ne fi la koy defee, di ci woo ñi bokkal sëñ Omar ñëpp itam, di ci woo mboolem sëti sëñ Omar yi, di ci woo mboolem taalibe yi, di ci mboolem wëllër yi, di ci woo mboolem bokk yëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn itam. Di ci woo mboolem autorité yi nga xam ne ñoo seq région bi ñu nekk, muy région Fatick bi nga xam ne fi leen féete ak région Njaaréem bi nga xam ne ñoo seq dëkk bi, mboolem préfet yi fi nekk, sous-préfet yi, mboolem maire yi mi ngi leen di woo, mboolem responsable politique yi nga xam ne ñoo féete ci wet gi itam mi ngi leen di woo, di ko yëgal ñëpp itam, bàyyiwut kenn, di ko yëgal bokk yëpp, di ko yëgal réew mépp, di ko yëgal wëllëre yëpp. Ndax sëñ Thierno ku jaxasoog mboolem réew mi la, mboolem ummatu islami bi bépp sëñ Thierno jaxasoo na ak ñoom. Mi ngi ci woo itam mboolem ñi seq wet gi nga xam ne mooy dëkki Gelawngal yi nga xam ne li ko wër itam dëkk ak ñoom, mi ngi leen di woo, bàyyiwut kenn. Mi ngi sant ñëpp itam, di gërëm ñëpp, di seenu ñëpp itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Mbacke, yaakaar naa woote bi jot nañ koo dégg, muy mënees naa wax rek daal ne askanu Maam Maharam yëpp daal, ndax ñoo bokk ak sëriñ Omar Mbacke. Yaakaar naa ne ni mu ñuy tuddee ak bokkam, ku bokkut ca Maxtaar Ndumbe rek bokk nga ci Maharam. Diggante Matar Ndumbe ak Maharam day mel ne sëñ bi bàyyiwu ci kenn benn buntu kër, kon day mel ne woo na réew mi yëpp, rawatina wëllër yi mu am ak jaxasoo gi nga am. Bis na ku koy woote benn dañ la ciy fay si bor, bala ñu la ciy lebal la si. Sëñ Thierno nee nangu na ñaar yëpp, nangu na fay si ko bor, nangu na lebal si ko, ndax incha Allah ku koy lebal dana la fay. Kon nañu bàyyi ak sëñ Daawur Sow mi nga xam ne mooy wax ci turu taalibe yi, moom itam moo woote bis bi.
Jëf sëriñ Thierno Mbacke, képp koo xam ne bii dégg nga baat bi itim, ñu ngi sàkku ci yow nga wax ci saw làmmiñ sëriñ Thierno Mbacke moom sëriñ Omar Mbacke, yàlla na ko suñu borom yàggul suñu kanam, dolli wéram, yokk fanam ba li mu yéene ci lislaam sëriñ bi téyel ko boppam ba mu def ci lu fooxu njortam. Ni ko sëriñ bi waxe dégg ngeen ko, ni ko sëriñ Alaaji waxe dégg ngeen ko, sëñ Mbacke waxe dégg ngeen ko. Ñun dañuy wax ci turu taalibe yi. Taalibe nag dañuy jëkk ci bokk yi, ni ko sëriñ bi waxe, di woo ñi nga xamee ni bii ñoom la sëriñ bi bokkal ci wàllu deret ci kër ndey, muy askanu Mor Ndiaye Arène. Képp ku nekk Sénégal dégg nga Mor Ndiaye Arène, kan mooy Mor Ndiaye Arène, te xam ngeen Mor Ndiaye Arène lu mu doon ci ne. Ki nga xam ne bii nag moo fi jiite tey jii njaboot ak Mor Ndiaye Arène di sëñ maam Alaaji Mandiaye Ndiaye ak i rakkam.
Ak i bokkam ñëpp ñu ngi leen di woo, ndax bis bi seen bésa. Ndax ku tudd Serigne Thierno da nga tudd Mor Ndiaye Arène, kon bés bi seen bés la. Noo ngi woon ak bépp taalibe ak bépp koo xam ne bi soppab Serigne Touba nga, ak foo mën di ne ci réew mi ak bitim réew, ak ku mën di doon, ak daayira mi, daayira yi nga xam ne bi dañoo nekk boori Italie te gis Serigne Thierno dong cib télévision dong ñu sopp ko ba tax ñu doon dajale seen i ñaq di def seen dal bi di sol seenu dal di ñëw ba Gelongal di ko fa fekk si. Fii nag mooy Daaru Sakkoor Gelongal. Képp koo xam ne bii bis boobu yi ba nga say itte ba sam xel nekk ci wala nga jéem ca lenn, sa aajo dana faju tey ak ëllëg. Ndax kat fii ñu toog di ko waxee, képp koo xam ne bii doom ñu Serigne Touba jur la dale ca Serigne Modou Moussa ba ci Cheikh Mourtada Mbacké, teg nga tànk fii, ñëw nga fi, muy góor muy jigéen. Kon wax nañ ne néeg bii lu fi waay sàkku ne, kon nag ku ko dégg te jataay bii na nga xam ne woote bi sa wàll la la cay sa wàll bopp ña ngi la cay séentu. Bu ñu wooyee nag sëñ Omar Mbacke, kenn du fàtte Cheikh Ibra, ndax dégg ngeen li sëriñ bi wax sànq ca Daaru Salaam ja ak la mu wax ci Cheikh Ibra. Kon nag kuy wooteel sëñ Omar Mbacke, xam nga ne kon bàyyi woo Cheikh Ibra. Kon lu askanoo ci Cheikh Ibra jiit ci njiit la sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na ko suñu borom yàgg suñu kam dolli wéram, ak képp koo xam ne bii moom la bokkal Cheikh Ibra, noo ngi la ciy woo. Mooy taalibe di ñoo ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi woo ñëpp, fàttewuñu kenn. Ah, bu ñu toppee wax ji sax mën nañu wax leneen lu gën a bëri, waaye nag woote moom xam ngeen kiy woote, xam ngeen li tax muy woote. Ndax bis boobu kat daa màgg, ndax bis boobu kat dafa am lu Sëriñ Omar niraloo nisaroon ci dëkk bii muy jumaa. Jumaa ji nag pare na. Sëriñ bi wax ne da ko bëgg a boole ci bis boobu nga xam ne bien moom la ñuy sant sunu borom, di ko sant Sëriñ Touba mi nga xamee ni bii keroog bi ñu Sëriñ Omar Mbacke jógee Mbacke Kajoor di fekk Sëriñ Touba ci Touba, bis boobu lañ koy santale. Kon nag buñ fa defee jumaa, ñi ngi woo bokki jullit yépp, bokki taalib, ku ko dégg ku ne na xam ne mooy sa woote ak ku mën di doon. Ngeen baal nu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ni ko sëriñ bi waxee nag, nee na képp koo xam ne bii yëpp seex nga, laal nga dara ci Sëriñ Touba, nee na te sa maam wala sa baay ma sa liggéeyal Sëriñ Touba, ak ku ma mën di doon, ñu ngi lay woo ak foo mën di ba. Ndaxte kat wax na ne néeg bii doomi Sëriñ Touba ju ne ñëw na fi, muy góor di jigéen, waaye képp ku Sëriñ Touba ma sa seexalit wàcc nga fii ci kër gi. Kon nag koo kii ñi leen fi toogal, ñi fi nekk na sunu borom ñaan mi nee ne mi ngi ñaan seen borom yàggal leen fi doon leen, waaye nag mi ngi leen di woo ci bis bi ngeen feddali nag la nga xam ne bii moom la waajur yi defoon ci ànd bi.
Ñim dëkkal fii ne nga xam ne ñoo bokk dëkk bi daanaka
Ñii nga xam ne bii nag ñoom la dëkkal fii ci dund wii muy Daaru Sakkoor Gelongal,
mooy waa kër sëñ Issa Diène
muy waa kër Cheikh Issa Diène, nee na ñooñu ñoo dëkk bis bi seen bisa.
noo dëkk moom ak waa kër sëñ Modou Aminta Fall.
Ak waa kër sëñ Modou Aminta Fall ñi ngi fii, nee na bis bi seen bisa.
Sëñ Issa Diène mas na fee ñëw ak suba goo xam ne
Nee na sëñ Issa Diène de mas na fee ñëw ak suba goo xamee ne bii.
sama baay sëñ Balla Coro la àndal.
Nee na sama baay sëñ Balla Coro la àndal.
Ba ñu wàccee fii, ba ñuy wut suñ leen dalal,
Nee na ba ñu wàccee fii, nee na ba ñu li wut fuñ leen dalal, ne sëñ Modou Moustapha ne jaleñ ci wataam, fekk leen fi ak i wataam.
ba sëñ Modou Moussa la jariñ fekk leen ay bataam.
Jërëjëf.
Ñëpp nag ñëw nañ fi.
Nee na ñépp nag ñëw nañ fi.
Tudd gi ma tudd ñooñu nag
Nee na tudd gim tudd ñooñu ne mu nee na mooy dañoo digaloo rek, waaye sëñ Omar moom yoon wi yépp la amal, ñoom la àndaloon
mooy dañoo digaloo rek, waaye sëñ Omar moom yoon yëpp la àndaloon, ñoom la àndaloon di liggéey.
di liggéey.
Xam na ñëpp, amoon na ñëpp it.
Xam na ñépp, amoon na ñépp it.
Loo ciy des ci ñun la dese rek.
Nee na la ca des de ci ñun la dese.
Sëñ Modou Gelongal mi di taawam it
Nee na sëñ Modou Gelongal mi dib taawam
ak sëñ Mahmadan ma ca toppoon, ak sëñ Abdou Karim ma ca toppoon, ak sëñ Basiru ma ca toppoon, boroomi yitte lañ yooyu
ak sëñ Mahmadan ma ca topp, ak sëñ Abdou Karim ma ca topp, ak sëñ Basiiru ma ca toppoon, boroom yi itte lañ yoo xam ne
fu seen bàyyi masa tegu tànkam teg nañ ko fa.
fu seen baay ma sa tegab tànkam teg nañ ko fa.
Kon nag bu Yàlla dogalee ab dogalam
Nee na bu Yàlla dogalee ab dogalam bañ wàccub liggéey, mu des fi di seen ab taalibe, nee na lañ bëggoon dong lay bëgg.
bañ wàccub liggéey, man des fi di seenub taalibe, lañu bëggoon rek laay bëgg. Mën nañ ma ci ëpp doole nag, waaye ëpp ñu ma ci yéene de, ëpp ñu ma ci yaakaar ci yéen.
Nee na mën nañ ko ci ëpp doole de, waaye nag ëppuñ ko ci yéene, ëppuñ ma ci yaakaar ci yéen.
Lu ma ciy def lu nekk, la ma cay war a am ñëpp laa ko bëgg a bokk.
Nee na lu ma ciy def lu nekk it, la ma cay war a am ñépp laa ko bëgg a bokkal.
Maa ngi ko yëgal ñëpp nag, bawuma kenn.
Maa ngi ko yëgal ñépp, bawuma kenn.
Yoon weeg lislaam beeg bokk yeeg ñëpp laa ko boole.
Yoon week lislaam beeg bokk yeeg ñépp laa ko wool.
Ay taalibe bi moom awma ko ba yi woo ay taalibe, waaye maa ngi woo bokk yëpp de, di woo taalibe sëñ Bamba yëpp, di woo waa lislaam bi yëpp,
Ay taalibe moom awma ko bay woyi taalibe, waaye nag maa ngi woo bokk yépp, di woo taalibe yi sëñ Bamba yépp, di woo waa lislaam bépp, waa Daaru Salaam it ak Daaru Muxti gii ak sëñ Masamba.
waa Daaru Salaam it ak waa Daaru Muxti gii ñëw ak sëñ Masamba. At mu ne daana fi ñëw.
At mu ne daana fi ñëw.
Am na fi at mu ne 2 fan la fi am.
Am na at mu ne 2 fan la fi am.
Doom ju mu jur nag.
Doom ju mu jur nag.
Baab sëtam.
Baab sëtam.
Ñëw nga fi.
Ñëw nga fi.
Loolu xam naa ko.
Loolu it xam na ko.
Xam naa ne kilifa yu mag yi day.
Xam naa ne kilifa yu mag yi day.
Maam Thierno képp laa fi gis.
Maam Thierno képp laa fi gisul.
Te booba ak magam.
Te booba ak magam.
Moo ca àgg.
Moo ca àggoon.
Waaye doom yi mu jur.
Waaye doom yi mu jur.
Ñëpp a fi ñëw.
Ñëpp ñëw nañ fi.
Loolu doy na.
Loolu doy na.
Waaw, sëñ Modou Mamoun day.
Jërëjëf. Sëñ Modou Mamoun day.
Àgg na ci tudde Sëñ Omar Mbacke doom.
Àgg na ci tudde sëriñ Omar Mbacke doom.
Keroog ba fi sëñ Omar jógee.
Nee na keroog ba fi sëriñ Omar jógee.
Nee na jëmm ji tëdd.
Nee na jëmm ji tëdd.
Ku ko xam.
Ku ko xam.
Xam lii ma lay bëgg a wax.
Xam lii ma lay bëgg a wax.
Ku doon dara ci sëñ Touba.
Ku doon dara ci sëriñ Touba.
Seereel na la ci sëñ Touba lool.
Seeral na la ci sëriñ Touba lool.
Mënuloo ko sa bopp.
Mënuloo ko sa bopp.
Mënoo ko waxal sa bopp.
Mënoo koo waxal sa bopp.
Te lam wax sëñ bi jàpp na ko.
Te lam wax sëriñ bi jàpp na ko.
Kon nag loolee.
Nee na kon nag loolee.
Kenn mënu koo fay.
Kenn mënu koo fay.
Ku dul ka taxoon mu di ko def.
Ku dul ko taxoon mu di ko def.
Waaye bis bi ma fi ñëw man Modou Mamoun.
Waaye bis bii ma fi ñëw man Modou Mamoun.
Mooy bisu Daaru Salaam.
Mooy bisub Daaru Salaam.
Bis bi leen màggal sëñ Gaawaan.
Nee na bis bii la ñuy màggalal sëñ Gaawaan.
Ni ma xam digg mag rakkam ji.
Nee na damaa xam diggam ak rakkam ji.
Su ma fa jógee dikk taxasul ko ci bis bi.
Su ma fa jógee dikk taxawasul ko ci bisam bi.
Du naqari kookee.
Du naqari kookee. Moo ko wax noonu. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun doon ñu seetaan, jërëjëf itam mbokk yi ñu doon déglu. Lii lu tuuti la luñ jële ci lu baree bare lu ñu denc ci gaal gu mag. Di fàttali mbokk yi rek ne bis bi 14 fan lay doon ci rakkaati gàmmu, yemoo ak 6 fan ci weeru mars, muy weer wi ñuy dëgmal. Sëriñ bi nag nee na mi ngi koy amale fii ci Daaru Sakkoor Gelawngal, di ci séentu ñëpp nag, di ci woo ñëpp nag. Ni bis yi baaxoo demee it lay amee: jàng alxuraan, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi ak ay bernde, dajale bokk yi, waxtaan ak ñoom, saafante ak ñoom, fabaat lépp defaat ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Mi ngi ñaan ku fi teew daal, yàlla na suñu borom boole la ci na ko sëriñ Ibrahima Mbacke ñaane woon sëñ Tuubaa: su may dekki daal ëllëg yow laa bëgg a dëkkal ci jànnatul firdawsi. Sëñ Thierno nee na mi ngi ñaan ku fi teew yàlla na la yàlla dugal ca loolee ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.